أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نسبح الله ونحمده على خلقه إنسان في أحسن تقويم، وعلمه ما لم يكن يعلم، وكان فضل الله عليه عظيما. ثم الصلاة والسلام على سيد الوجود وعالم الشهود، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الهدى ورحمة، وعلى آله وأصحابه أنجم النجوم ومن اختفى أثارهم إلى يوم القيامة. في يوم الخميس الأولى من شهر التاسع عام 2022 للميلاد، نأتي معكم في درس اليوم تتعلق على سيرة إمام دار الهجرة، إمام مالك ابن أنس، واحد من أئمة أهل السنة الأربعة، وهو مالك ابن أنس بن مالك بن أبي عامر بن عمرو بن حارث الأصبحي اليمني في قبيلة تدعى البذي، وأمه هي عالية بنت الشريك الأسدية. وقد ولد بمدينة المنورة سنة 93 هجرية، ووفاته في سنة 179 الهجري. وعاش مالك في المدينة المنورة فترة طويلة من حياته، وفيها بدأ يطلب العلم وهو طفل. بدأ إمام مالك رحلته في طلب العلم وهو ابن 10 أعوام، وعندما كان عمره 21 مؤهلا مفتيا، فكان لا يأخذ حديثا إلا من ثقات الرجال، ولثقات عنده الصفات وحدود. فمما ورد عنه في هذه السدد أنه قال: إن هذه علم دين فانصروا عمن تأخذوا دينكم. Mbokki daara ji, ci bésu alxamis, bés bi jëkk ci juróom-ñeenteelu weer atum 2022 ci juddu Isa alayhi salaatu wassalaam, maana le premier neuvième mois 2022. Mbokk bi Gora Seck ma ngi dellu si di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi dellu si di ziyaara képp ko aju ci daara ji, góor, jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi dellu si waat ak yow ci sa darsu alxamis. Tey noo ngi ci ak commencé ak yow sira imaamu Malikin radiallahu taala anhu, jàngatal la kan mooy imaamu Malik. Ndax jamono yi passé yépp, bu ma la jàngalee, bu ma la joxee darsu ci fiqh, ci sharia al islamia, jox la ci atte, dama lay wax ni atte bi mi ngi sukkandiku ci ngirum imaamu Malik. Kon kan mooy imaamu Malik? Donte alxamis dañ ci daan jàngale tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, tey dañ koy lépp ndax bër gi comme dafa yàgg te noo ngi wet ji, ñu taamu rek commencé ci ki nga xam ne mooy sëriñu sëriñ si, imaamu Malikin radiallahu taala anhu. Mooy sëriñu sëriñ si, ndax kooku mooy ki nga xam ne la commencé ca Madinatu Munawwara, jàpp Iraq, jàpp Égypte, Tunisie, Maroc ak lu bare ci sowu jant ba ngay dem Sénégal, ñépp li ci ëpp ñi ngi sukkandiku ci ngirum imam Malikin radiallahu taala anhu. Kon moo tax nga ni mooy sëriñu sëriñ si. Loolu moo tax ñu bëgg a ñëw jàngatal la kan mooy imaamu Malik. Imaamu Malikin radiallahu taala anhu, papa mi ngi tudd Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik bii nag bokkul ak Anas ibnu Malik bi nga xam ne saxaba la woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du moom. Anas ibnu Malik bi nekkoon saxaba ci yonent bi, kooka xam nga mbaa yàlla la, jaam la woon ci yonent bi, yonent bi moo ko goreloon, muy Anas ibnu Malik ibnu Nadrin ibnu Damdam radiallahu anhu. Kii saxaba la woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokkul ak Anas bi nga xam ne mooy papa yi imaamu Malik. Wax naa la Anas bale, Anas bun Malik bun Nadar bun Damdam la. Bii nag Anas ibnu Malik la, ibnu Abi Amir ibnu Amrin ibnu Haris al Asbahi yamani fi xabalatin tudaa Badi. Imam Malik radiallahu taala anhu moom waa Yemen la, mooy cosaana, ma nga cosaano Yemen.
Maamam bii di Malik moo jóge woon Yemen, gàddaay ñëw Madinatul Munawara. Moom papam bi nag juddoo Madina, kon muy Anas. Imam Malik itam juddoo Madina. Kon ñoom moom tax man la Anas ibnu Malik bi bokkul ak ba nekk saxaba ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Imam Malik yaayam mi ngi tudd Aliyatu bint Sharik al Asdiya. Cosaano papam dégg wax naa la ni Yemen la. Imaamu Malik radiyallahu taala anhu moom mi ngi gane àdduna ci Madinatul Munawwara. Loola mi ngi ci année 93 ci la ci gàddaay gi ci la gane àdduna, waaye mi ngi génn àdduna ci année 179. Loolu boo ko seetee kon 86 ans la imam Malik dund, donte am nañu wax nag wuutee ni mi ngi dund 90 at, waaye kii li mu wax moom dafa ne 93 la gane àdduna, génn àdduna 179. Kon bu boobaa 86 ans moom la dund, 86 at. Imaamu Malikin radiallahu taala anhu bu gane àdduna ci année 93, te da ngay gis ni ismu lahi bii ñu wax tayyibun, tayyibun shidda la nag, xam nga te taddulu shidda ala an al xarfa xarfaan. Kon tayyibun boo ko chiffré da lay jox 31. Hamidun di tur Yàlla nga chiffre ko mu jox la 62. 62 ak 31 boo ko boolee da lay jox 93, muy tolloog at yi imam Malik gane àdduna ci hijra. 93 la gane àdduna, 93 di limu tayyib ak hamid. Tayyib mooy lan? Mooy tur Yàlla bi nga xam ne mooy tekki ni, mooy tekki ko loo xam ni lu rafet, lu yaatu, lu neex, lu teey, lu sell, lu sopplu, lu bëggulu, loolu mooy tayyib. Hamid mooy koo xam ni ñëpp ameel nañ ko cant ngir jëfam ji yaatu, ji rafet, ju matale. Kooku ñëpp ameel ko cant. Ñaari tur yi laal wax ne boo boolee tayyib bi firi lu teey, lu neex, lu yaatu, lu sell, ak hamid bi firi ku ñëpp ameel cant ngir jëfam ji rëy, ji yaatu. Imam Malik ñaari tur yi boo leen boolee dalay jox 93. Imam Malik gane àdduna année 93. Loolu junj la, da doon wane ni kii ay mbiram day nekk tayyibun hamid, moom lay nekki imaamu Malikin radiyallahu taala. 60 at wax nañ ni def na ko ci minbaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di fa jiite, bu paree lal malaan mi jàngale daara ji, jàngale daara ji 60 at. Loolu rek doyoon na nga wax kan mooy imaamu Malikin radiyallahu taala anhu. Loolu rek doyoon na honneur ci moom. Imaamu Malikin radiyallahu taala anhu ku teel a bàyyi xel la nag ci ay kaddu yi way jur. Ndaw lu nar a tekki, ndaw nar a baax, day bàyyi xel ci kaddu way jur. Kàddoom nu mu mën a toll rek doo ko xeeb, waaye da nga koy jàngat, am loo ci jàngee, am loo ci déggee. Imaamu Malikin radiyallahu taala anhu dafa ànd ak xaritam di fo. Ku bëggoon ay petax la, da daan yari petax. Bés muy foo xale bi ba yàgg rek, magam boobu ba yàgg rek mu gaañ ko. Bi mu ko gaañee nag, baay bi daal di koy mere, di ko xas ni ko: yow bëgg petax rek moo la dox sa diggante jàng sa diine. Ana bëgg petax, sa jéggi dayo ci cofeel, sa jéggi dayo cofeel ci petax yi, mu ni loolu rek tee na laa jàngi sax sa diine. Wax bi rëy na ci imaam Malik. Baayam xas ko ni ko bëgg petax moo la tee jàngi sa diine. Wax boobu rëy na ci moom. Gis nga wax bi li muy oyof yëpp rëy na ci moom, ba mu jàpp ni kon dana bàyyi petax yi te dem jàngi. Aha, gis nga wax bi ni mu rëyee ci moom. Waaye imaam Malik bi mu nekkee xale itam dafa bëggoon wayant, di way, maanaam commencé di jàng way. Benn bis yaayam ni ko: waykat day bu ñaawee kenn du déglu ay wayam. Yaay ja ko wax loolu, ne ko waykat bu ñaaw day kenn du déglu ay waxam. Te imaam Malik nag ku rafet la woon, ku jekk, ku taaru la woon. Waaye yaay ji bi mu ko waxee lii rek, imaamu Malik jortu ni kon moom dafa ñaaw. Li tax yaayam ko wax lii, li tax yaayam wax ko loolu, kon moom dafa ñaaw, te kon bu dee way amaana kenn du déglu ay wayam, comme du ci am avancement. Mu ne kon day bàyyi way te dem jàngi diine. Dégg nga ko, xoolal wax yi ni mu boo ko xoolee day mel ni lu ñàkk solo, lu tekkiwul dara. Waaye imaam Malik ci xale bu nar a baax, nar a jëm fu baax ëllëg, wax yépp gis nga dafa rëy ci moom ba mu def ci njàngat, ba ñaari wax yi jàpp na ko ba mu ne day bàyyi loolu yépp, bàyyi na way yi mu doon def, bàyyi na yaram petax, day jàngi diine. Yaayam jël ko yóbbu ko ci imaamu Rabiatu Ra'yi. Rabiatu Ra'yi moo dale imaamu Malik jàng. Ba ko yaayam di yóbbu ci Rabiatu Ra'yi, lan la def? Da ko solal col gu mel ni coluk imaam, colal ko col gu rafet, jalaabi bu rafet, jox ko kaala, defal ko lépp, ba bu taxawee dangay naan ab imaam la. Mu daal ni ko demal ci imaamu Rabiatu Ra'yi. Boo demee nga jàng ca moom, waaye boo demee na nga jàng teggin bu tegginam yi, na nga ko jàng bu jëkk bala nga jàng xam-xamam ba. Na nga jàng ay tegginam bala nga jàng xam-xamam. Lii la ko yaayam wax. Nga xam ne ni xam-xam bu àndul ak teggin amul njëriñ. Moo tax mun ko boo demee nag na nga jàng ay tegginam bala nga jàng xam-xamam. Lii la soxna su baax su yiw su yell sell si te nara noo yaral ab imaam boo xam ne àdduna yépp dañuy roy ci moom. Lii la yabee doomam ba muy dali jàng. Boo demee na nga jàng ay tegginam bala nga jàng xam-xamam. Kooku mooy Aliyatu, mooy yaayam. Lii la ko digal ba muy laxas di jàng. Imaamu Malikin radiallahu taala anhu, sëriñam yi ko jàngal danaa la ci limal Naafi Ibnu Abi Nuaym. Ibnu Abi Nuaym, gis nga imaamu Naafi bi, alquran juróom-ñaari njàngin la. Booy bind alquran wala boo koy jàng, dañ lay wax ban façon jàngin nga koy jàngee ci juróom-ñaar yooyu. Juróom-ñaari njàngin yooyu nag, benn njàngin bi imaamu Naafi bi moo ko tëral. Nam imaamu Naafi daan jànge mooy benn ci njàngin yooya. Gis nga lii dafay tekki la boroom xam-xam ba waxoon dëgg la. La waykat ba waxoon ni al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu tahdimu baytal issi wa sharafi. Waykat ba ne xam-xam mooy fekk néeg boo xam ne néeg bu ndóol la woon, néeg bu ñàkk solo la woon, néeg bu kenn xamul woon. Nee na mu yëkkati néeg bi ba mu kawee, ba mu tedd, ba ñëpp teg ko bët, bu kenn ku ne bëgg caa bokk. Mu ne xam-xam mooy def loolu. Xoolal Naafi bi, ab jaam la woon ci Abdullahi Ibnu Omar. Abdullahi Ibnu Omar moo ko goreel ba noppi yar ko, jàngal ko ba mu nekk kàngam ci xam-xam, rawatina ci xam-xamu xadis. Moom Nuaym, moom mi di Naafi Ibnu Abi Nuaym. Naafi bi gis nga ko, wax naa ni benn ci njànginam yi mooy jànginu alquran yi ñu tëral te ñëpp dëppoo ci. Kooku mooy Naafi, doon ab jaam, doon ko ñu goreel, waaye gis nga li yëpp tekkul mu tey mu nekk borom xam-xam bu ràññee ko ci islam, bu turam duutul fay ba mukk. Li fekk ñu ngi fi des di jàng alquran, turam di fi des. Kon lu ko yëkkati loola mooy xam-xam. Gis nga xam-xam bi, loolu mu wax dëgg la. Seexu Amar Fuuti radiallahu taala anhu, ba muy ñëw Sénégal fa la fekkoon santu Taal, waaye ba Seexu Omar Fuuti ñëwee la kenn ku ne bëgg a sant Taal. Maam Seydi Xaaji Malik Si radiallahu taala fa la fekkoon si, fekk na ko ca Sénégal, waaye gis nga ba maam Seydi Xaaji Malik ñëwee kenn ku ne bëgg nga sant si. Naka noonu maam Serigne Touba fi la fekkoon sant Mbàkke, waaye gis nga ba maam Serigne Touba ñëwee kenn ku ne bëgg nga sant Mbàkke. Naka noonu maam Abdoulaye Niass, lu mu fi fekkoon, fekk na fi sant Ñaseen, moom indiwu ko fi, waaye tey ba mu ñëwee kenn ku ne bëgg ngaa sant Ñas. Mu ne xam-xam nii lay def ci nekk. Loolu moo tax gis nga moo feeñ ci imaamu Naafi bi nga xam ne jaam la woon, Abdullah Ibnu Umar goreel ko, yar ko, jàngal ko ba mu nekk kàngam, wax naa ne ci xam-xamu xadis. Kooku bokk na ci ñi jàngal imaamu Malikin radiallahu taala anhu. Naka noonu Jaafaru Sadiq jàngal na ko, waaye Ibnu Hurmush jàngal na imaamu Shafii, borom xam-xam bu mag Ibnu Hurmush, waaye moom it nit ku ñuul la woon, du arab, waaye gis nga teewul mu nekkoon kàngamu xam-xam ci Madina ak li ko wër ba ñëpp di ko fekk si, te nit ku ñuul la woon, mooy Ibnu Hurmush. Naka noonu ma imaam Malikin jànge na ci Saidul al-Maxbari, jànge na ci Ibnu Shihab az-Zuhri, jànge na ci Ibnu Munkadir, waaye jànge na ci Wahab, jànge na ci Wahabin, jànge na ci Ibnu Kaysan, jànge na ci Amir Ibnu Abdullahi, waaye jànge na ci Amir Ibnu Abdullahi Ibnu Zubayr. Ñii imam Malik jànge na ci ñoom. Waaye kan mooy imaamu Zuhri? Kan mooy imaamu Zuhri? Imaamu Zuhri bi ma wax ne imam Malik jànge na ci Ibnu Shihabuddin az-Zuhri, borom xam-xam bu mag kàngam boobu nga xam ne demoon na Iraq, jóge woon na Madina dem Iraq, ndax fa xaadi di fa attee jullit, di fa jàngale, di ci attee ba yàgg mu dellusiwaat Madina. Bi mu ñibbisee Madina booba maam imaamu Malikin mi ngi nekk tutànk, xale la. Imaamu Zuhri mooy jàngal doomi buur yi, mooy jàngal seen premier ministre yi, waaye imaamu Zuhri mooy jàngal universitaires yi, borom xam-xam yu mag yi, kàngam yi. Bu lalee di jàngale, ñooñu ñoo koy wër, doomi buur yee kàngam yi ci xam-xam. Imaamu Malik nekk na xale, waaye xeemeem na xam-xamu imaamu Zuhri bi, xeemeem na xam-xamam, bëgg na ko, waaye moom xale la, amu fa place, ndax ña ci ña jànge ci moom, moom amu fa place.
Ay kàngam ci xam-xam, doomi borom barke ak buur yi, te moom du borom xam-xam bu toll foofa, du doom borom barke, du doomu buur. Kon gis na ne amul place foofu. Waaye nan la Imam Malikin def ci xale bu xam fu mu jëm ëllëg, xale bu ñuy paree pour ëllëg, xale boo xam ni yëg na ni war na am lu mu tekki ëllëg? Imaamu Malikin bàyyi ba bisu ayit, moo xam kori la wala tabaski, bisu ayit la daal, nit ñi julli nañu ayit ba pare, kenn ku ne dellu sa kër, commencé ci lekk yi neex yaag col gu rafet ga, commencé di bànneexu ci ayit gi. Lan la Imam Malik def? Imam Malikin radiallahu taala anhu, xale bu ndaw la, mu daal di dem ba ci buntu néegu imaamu Zuhri, mu toog fa, mu ni tey am naa occasion, ndax doomi buur yi, borom barke yi du ñu jàng si tey, universitaires yi du ñu jàng si, ndax tey feet la. Kon góor gi du lal, du jàngale. Man tey laay def occasion jéem koo gis pour ma jëlee ci moom xadis. Xale bu ndaw bi ñëw ci buntu néegu imaamu Zuhri, waaye ñemewu la fëgg, ñemewu la, dafa ñëw rek toog ci bunt bi, toog ci bunt, toog ci bunt ba yàgg. Imaamu Zuhri ni mbindaand wala booy bi ni ko: waa, dafa mel ni am na ku yëngu ci bunt bi, ubbil nga xool kan la. Bi waa ji ubbee bunt bi, fekk imaamu Malik mu toog ni xopp ci bunt bi, mu ne ko: ah, ku tuuti que xale bu tuuti bi dee fi toog. Xale bu tuuti bi dañ ko tuddee woon ndax dafa rëyul woon. Xale bu tuuti bee fi toog de. Imaamu Zuhri ni ko: wool ma ko, dugalal ko mu dugg, na ñëw. Waaye imaamu Zuhri itam, gis nga jàngale bu rëy la jàngale foofu. Borom xam-xam, kilifa, borom barke bu toll ni moom, ci bisu ayit, xale bu ndaw bu tuuti bii ñëw ci buntu néegam, mënoon na ko jànn, mënoon na ko dàq, waaye lan la wax? Dugal ko. Ba mu ko dugalee, mu ne: demal ko indi ko lu mu lekk. Xeebu ko de, demal indi ko lu mu lekk. Imam Malik ni ko: nga baal ma de, waaye ittewuma lekk fi mu ne nii. Loolu jaaxal na imaamu Zuhri, ndax jàppoon na ni xëy na xale boo xam ni ay papaam duñu boromi barke, bisu it gi amaana loolu tax mu da bëgg dem ci kër borom barke ngir mu gën a mën a xéewlu. Loolu ko fi indi xëy na. Mu ni soxlawul lekk, taxu koo jóg. Imaamu Zuhri jaaxal ni ko: kon nag lan mooy si ittee, loolu tax a jóg? Mun ko: dama bëgg nga jàngal ma xadis, nga jàngal ma xadis la bëgg. Imaamu Zuhri daal di commencé, xeebul imaamu Malik, xale bu ndaw bi, mënoon na ko ne tey jàngaliwu ma, tey bisu feet la, tey damay feetu. Waaye dafa ne ko, da ko commencé rek ci xadis, xadis sàngam jël nañ ci yonent bi, mu ne nangam ak nangam, diwa ko solo, diw solo ko, diw solo ko, ba ci yonent bi. Commencé na ko di jàngal matnul xadis ak sanad. Xadis bu mu yëkkati, wax ko matn ba, wax ko sanad bi. Imaamu Malikin radiallahu taala anhu, ba mu demee ba am 40 xadis, mu ne ko doy na. Xam nga imam Zuhri ni ko doy na. Imam Malik ni ko dollil, dollil. Mu ne ko: xanaa da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy tëral rek te duñ ko jàng mokk? Lii doy naa jàng ci mu mokk. Bu fekkee da ngay tëral te doo jàng mokk nag, loolu du am solo. Imam Malik ne ko, imaamu Malikin radiallahu taala ni ko: lii nga ma sam mokkal naa ko, 40 xadis bokk yi. Imam Malik ñu dicté ko, mu bind ko, mosu ko jàng de, ñu bind ko, ñu dicté ko, mu bind ko benn xadis bu ne ak ña ko solo. Bi mu paree, mu ne ko mokkal naa ko. Imaamu Zuhri dafa daal di fëkk alliwoy wala kayit yi Malik doon bindee, daal ne ko: waxal ma dégg. Mokkal na ko, waxal ma dégg. Mënu ko gëm. Imam Malik commencé ko xadis par xadis, xadis bu ne mu wax ko xadis ba na mu tëddee, kan moo ko solo, ba mu àgg ci yonent bi, ba 40 xadis yi mat. Lu mu ko wax? Lan la ko imaamu Zuhri wax? Mu ne ko: xum anta awiyatul ilm, jógal nga dem, yow mbuusu xam-xam nga. Mu ne ko: yow mbuusu xam-xam nga. Xam-xam daal bu fekkoon ne ak mbuus la, mu ne ko yow yaay mbuus gi ko ëmb, yow mbuusu xam-xam nga. Lii la imaamu Zuhri wax xale bu ndaw boobu nga xam ne commencé gul jàng, jàpp na ne amagul place ci place boobu imaamu Zuhri di jàngale. Kii mooy imaamu Malikin radiallahu taala anhu. Kon ci ñii la jàngee. Waaye bi mu jàngee ci ñii ba pare nag, imaamu Malik ci 21 atam la nekk mufti, commencé di ubbee ci diine, ñu koy laaj muy tontul, fu nekk laaj jóge fa di ñëw ci imam Malik. Te nee na mu ma 21 at yooyu, balaa moo nekk mufti, 70 kàngam ci xam-xam signal nañu ko, accordé nañ ko ni ko yow mën ngaa nekk mufti. 70 kàngam ci xam-xam ñoo accordé imaamu Malik ni ko mën ngaa nekk mufti, mën ngaa ubbee ci diine. Mu door a commencé di ubbee. Boobu mi ngi am 21 at. Imaamu Malik commencé na lal di jàngale, commencé di ubbee. Waaye jëf ju rëy ji mu jëf, gis nga ko, moo di ni lal na di jàngale, waaye nit ñaa ngi jógee ci gox yu nekk, Ci réew yi ko wër di fa jóge di ñëw. Waaye ni mu doon def mooy ku mu jàngal ba nga nekk ci kàngam ci xam-xam, dalay yebal nga dellu ca fa nga jóge woon. Boo demee nga toog fa di lal di jàngale comme moom Malik ni muy def. Gis nga jëfam bu rafet bi, bu xereñe bi, moom imaamu Malikin radiallahu taala anhu, turandoom booba ca Sénégal di Malik da ko roy ci loola. Na mu ko nuroo tur wa, noonu la ko nuroo jëf ja. Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, gis nga ko la jàngale, lal jàngal, jàngal nit ñi ba ñu nekk ay kàngam. Kenn ku nekk ba mu la jàngale ba nga nekk kàngam, dalaa yebal nga dellu fa nga jóge woon, ba nga demee nga lal fa daara di jàngale di ubbee comme moom na muy def. Loolu moo tax liggéeyam yaatu ni mu yaatoo ci Sénégal. Imaam moom mii Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu indiwul tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci Sénégal, waaye ku tudd Cheikh Ahmad, ku tudd tarixa ba tey ci Sénégal, tudd Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Ngir lan? Ngir jëf bu rafet bu yaatu bi nga xam ne def na ko. Tey ku tudd tarixa rek dafay mel ni Seydi Hadji Malick Sy moo ko indi Sénégal, te fa la fekk tarixa bi. Imaamu Malik nag nii la jëfandikoon. Ma ne la kooku di taalibe ci moom, maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala, noonu mu ko donnee ci tur wa, noonu la ko donnee ci jëf ju rëy ju yaatu jooju. Imaamu Malikin jëfam bi mu def, jàngal ay kàng ba noppi yabaleen ñu dellu ci seen réew, lii waral na ngirum imaamu Malik yaatu gi mu yaatu. Loolu moo ko waral, ndax imaamu Malikin radiyallahu taala anhu, ñooñu moom ba muy jàngale amul woon ngir, amul woon ni lii mooy ngirum Malik, déedéet, boobu ngir amul. Moom da doon laf laloon di jàngale rek ngir Yàlla, di jàngale. Ñi mu jàngal bañ nekk ay kàngam nag, kenn ku ne ba nga delloo sa dëkk fa nga jóge woon, wala boo nga dem ci beneen dëkk lal fa di jàngale, ay xalaat la leen imaam Malik jàngaloon ak ay xalaatam, hadis bu ñëw, ay alquran bu ñëw, la ca nekk muskila bu la nga xam ne lu ci lëndëm la, lu ci lënt la, la ko imaamu Malik déggee ak na mu ko fireeg na mu ko jàngale, ñoom bu ñu demee loola la ñuy jàngale. Xalaati imaam Malik yooya ak gis-gisam ci hadis yaak ay alquran yi, ba ñu demee loola la ñuy jàngale comme ni leen ko Malik jàngale woon. Loola nag ñu di ko jàngale ba noppi boole ci ittey dajale lépp tënk ko ci ay téere, te loola daanu ci ñëw. Loola nag la dem ba ñu mujj tuddee ko ngiru Malik, waaye du woon ngir ci ba muy jàngale. Moom da doon jàngale rek, ji xam-xam ngir Yàlla. Taalibeem yi nag ñoo jàng la mu doon jàngale, ma ni ñoo ko dajale def ko ci téere, ubbi école di ko jàngale, ubbi ay daara di ci jàngale loola. Loola nag moom la ñu mujj tuddee ko ngirum imaamu Malik. Daanu ñëw ci école yooyu, ñëw ca téere yi ca taalif, ñan ñoo taalif téere yooyu, incha Allah dañ ci ñëw, ndax taxawaay bi fu ngirum Malik ñi àgg, kàngam yooyu nga xam ne ñoo jànge woon ci Malik wala ñu jàngee ci ku jànge ci Malik, kàngam yooyu ñoo taxaw tari ngirum imaamu Malik radiallahu taala anhu ba mu yaatu ni mu yaatoo nii, ba ca Madinatul Munawwara, Iraq, Égypte, Tunisie, Maroc, jàpp Algérie, jëm si sowu jant Afrique, sowu jant bi yépp, da nga naan li ci ëpp ci ngirum Malik boobu la ñuy attewoo. Li ko waral, ña tasaare loolu, ña taxawee loolu ba mu àgg foofu, ñooña daanu dikk ci ñoom, ñooy taalibe yi jàngee ci imam Malikin radiallahu taala an. Kon imaamu Malik ci ñii la jàngee. Wax naa ni boroom xam-xam yi ñoo ko jàngal. Bi mu jàngee ba pare nag commencé ne di jàngale. Waaye kon ana ñan la jàngal? Ana ñan ñoo jàngee ci moom? Ñooñu jàngee ci moom, seen taxawaay loolu incha Allah daan ci dikk yow ci dars yi di ñëw. Daanu dikk ak yow ba ci ngirum Malik, ba ñu nan la tasaaroo ci àdduna bi, ba ci Andalus ak yépp, daan ci dikk yow incha Allah. Ngeen bal xaq ñu teg fi suñu baaram ba beneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.